Ki mu tànn mu doy ko, mu wàcce ci alayhi wa sallam, muy ab jaamam, mu yebal ko ci ñun. Gëm nañu ko, sopp na, gëm nañu ko, sopp na laat rek def ko, fekk sariya waxu laat rek def ko, fekk sariya waxu ca, joxoñu ko, bal de koo tere. Yooyu moo ñuy teqale, moo ñuy féewale, yooyu mooy indi jikko yu gannaaw ak yeneen yoo xam ne ay feebar la yuy dab ab société. Te loolu bu dabee ab société, a sécurité am do seen responsabilité la pour loolu faju. Waaye ki ko gàddu jiitu ko nag war koo doxal, ñu ko koy laaj ëllëg yawmal qiyaama, mooy état. État moom lañ koy laaj yawmal qiyaama, ndax dina ko mën a faj. Bokk na ca bépp jullit taxaw wéral pas-pasam, wéral pas-pasam ba mu wér, mu topp ki ñu topploo muy teqale. Borom bi tabaraka wa taala leeralal nañu, mu ne taxawaay bii la ñu war a yore, mooy ñun suñuy jaamu Yàlla, moo xam suñuy julli la, moo xam suñuy rendi la, moo xam suñu yonent bi ne nu lii la ma borom bi tabaraka wa taala digal, te loolu la ñu digal jullit yépp. Borom bi tabaraka wa taala mu ne bu ngeen ragalee fitna bi ci yéen, ñu ngi muslu borom bi tabaraka wa taala ci mbugal. Taxawaayuk ñaareel ngir faj loola mooy bépp jullit na qadarullaha haqa qadri. Ba léegi dayok Yàlla bi dañ ko ko joxagut, bu diglee duñ ko def, bu teree ñu ne ca. Kon loolu la muy indi mooy fitna, wal iyazu billah. Borom bi subhanahu wa taala mu ne li mu tëral ku ko màggal, kooku dey moo am imaan. Yooyu nag la ñuy gis léegi nit ñi di ko jalgati, mooy ponk yi. Kon mbokk mel ni mu meloon. Taxawaayug ñetteel mooy jullit bu ne war naa jóg taxaw ngir mbokkoo gi nga xam ne mooy mbokkoo ci islaam, mbokkoo boobu mën a am. Li koy indi mooy lan? Mooy jéggalante, jéllalante, fonkante. Ndaxte mbokkoo googu nga xam ne islaam def na ko, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feddili na ko. Mu ne ñu dee fal muslimu axul muslim. Mu ne jullit amul beneen mbokkam bu dul jullit, kon waru koo tooñ yoo xam ne dañ ko koy xeebee. Mbokk jullit yi, nañu bàyyi xel tey ci jamono ñu bari alku nañu, te dinañu alku ëllëg yawmal qiyaama ci portable yi nga xam ne ñu sallam waxoon nañu ne kullul muslimi alal muslim haram damu wa irdu wa maalu. Jullit bu ne xaraam na nga yegg ci yii, nga yegg ci deretam, wala nga yegg ci deram, wala nga yegg ci alalam. Mbokk yi, tey seet leen loolu, li ñuy partager lan la, li ñuy aimer lan la, li ñuy wax lan la. Nit jog waxu waxam, nga jëli photo kilifa teg ko fa, nga ne kii lay xas, kii lay saaga. Yow ki def lii, jàmm nga bëgg wala ay? Ku baax nga wala ku bon nga? Ku bon nga, ku torox nga, ku yées nga, te yeyoo na ñépp rëbb la. Mbokk yi, jàmm dañ koy dox, jàmm dañ koy wax, jàmm dañ koy fas, mais nekkul yii nga xam ne ñuy def loolu indiwul jàmm. Nañu ko moytu. Li nga xam ne dañ koy wax, ñun ñoo koy wax di ko wax rek, mais amul fen. Liberté d'expression amul fen. Ba nga nekkee jaam, ñu ne la waxal lii, bul wax lii. Liberté d'expression fan nga ko fekkee? Fan nga ko gis? Démocratie, lu la neex nga wax, lu la neex nga def, lu la neex nga jalgati, loolu fan la am? Amul fen. Te képp ku ci dund, wallahi, bés buñ ne bismillah ala millati rasulillah, mu nu dugal ko ci biir bàmmeelam, ñaali malaaka ne xir, wallahi, keroog nga xam ne liberté d'expression amuloon. Qulil xaqa la ñu borom bi subhanahu wa taala waxal dëgg. Li ngay wax na doon yiw, su ko nopp nekkul noppil. Mbokk yi, li ñuy aimer, li ñuy partager, yi nga xam ne toujours ku nekk mu ne sama xelaat. Luy sa xelaat? Lan mooy sa xelaat? Man anta ba diine ji jóg nga ne sama xelaat. Mbokk yi, yii yépp bokk na ci li islam tere, ndaxte borom bi ne nañu innamal muminuuna ixwa. Mu ne jullit yépp mbokk lañu. Kon lan moo ñu war ci mbokk boobu? Fa aslihu. Mu ne nañ ko defar. Mbokkoo gi nañ ko defar. Bu ñu xiiroo, bu ñu ŋaayoo, bu ñu taqale ko, nañu ragal Yàlla, la'allakum turhamuun. Mu ne loolu bu ngeen ko defee, da ngeen, Yàlla dina leen yërëm.
Taxawaayug ñeenteel ngir loolu faju mooy al muassasaati tarbawiya, mooy ne mooy kër yi yare, kër yi yare mooy njaboot gi, mooy école bi, mooy jàkka yi, mooy presse bi. École maanaa njaboot gi mooy ca kër ga, école bi mooy fa ñuy dem ñu jàngal leen foofa, jàkka ji mooy fa ñuy dem jaamoo fa Borom bi subhanahu wa taala, defar fa seeni xol. Presse bi mooy lii orienté. Presse bi, am ngeen problème, am ngeen problème amaama Allahi yawma alqiyama. Yu bon, yu yées, ñu koy wone, di xawwi ay sutura, ñu koy partagé, di ko dagg, di ko def muy musiba ci biir société. Lu bon dañ koy nëbb, lu bon duñ ko fësal, rawatina tarxiisub kilifa, njuumte kilifa, nga dagg loolu rek taf ko. Nit ñi di wax, ñii di wax lu bon, ñii di jël ay croix di baare ñii. Wallahi, yawmal qiyama da nga wax ne su ma xamoon, su ma xamoon, su ma xamoon, te fekk mbokk yi loolu yépp jàll na. Kon yii yépp ñooy war a daje ci defar, orienté jeunes yi, orienté leen ci orientation iman, ci orientation jàng, ci orientation bëgg liggéey, ci orientation jaamu Yàlla, defar jikko yi, won leen lépp li nga xam ne mooy yàq ay jikko, mooy tax nit ki dellu gannaaw, mooy tax nit ki bon. Loolu yépp ñu éviter leen. Yii ma wax, mais yooyoo ko war a liggéey. Yooyu suñ ko deful, kan moo koy def? Yii ñu wax, ñoom ñoo ko war a liggéey, mooy njaboot gi, école bi, jàkka bi, presse bi. Kan moo ci ëpp responsabilité? Mooy presse bi moo ci ëpp responsabilité fuuf, parce que yu baax yooyu ñuy wax, mais yooyu la ñu war a wone. Pourquoi ñuy wone yu bon yi? Yu baax, man de gisaguma ñu jël benn nit boo xam ne ñu topp ko, ñu ne kii boo demee jàkkaam nii la organiser, nii la baaxee, nii lay demee, dars yi ñoo fay am. Man de gisaguma presse bi di yëkkati loolu di ko wone, wala mu dem ci benn njaboot boo xam ne macha Allah gis nañ ko baax la, fu mu jaar ba baax, ñu wone loolu. Gisuma ko. École boo xam ne mooy raw, mooy def nangam ak nangam, jàngalekat yi nu ñu def, ñii du ñu dem grève, ñii dañuy dem, lu tax, luy seen xelaat, ñu interroger leen, won ko société bi. Gisuma loolu. Mais pourquoi pas? Lu tax ñu xër gaaw ci wone lu bon? Xanaa dañu bon bay wone lu bon? Xanaa dañu bon bay la wone lu bon? Mbokk yi, nañu baax, nañu wone mbaax, nañu defar, nañu jubbanti, nañu yéene wante jàmm, ndaxte lu baax ñu baax yi ñoo ko moom, lu baax ñu baax ñi ñoo ko moom. Attayibuuna li tayibaat wa tayibaatu li tayibin. Kon ñu baax ñi ñooy ànd ak ñu baax ñi, ñooy def lu baax, ñooy wone lu baax. Amma lu bon, seen làmmiñ du ci sax jëm. Laa tuharrik bihi lisaanak, bu ci sax jëmale sab làmmiñ. Déggoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Mu ne ku nekk responsable la, ku mu mun a doon rek responsable la ca la nga xam ne moom lañ ko dénk, moom la ñu yore. Mu ne président de la République mooy premier responsable ci bépp Sénégalais bu fi ne. Bépp Sénégalais, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam xale la, moo xam ndaw la, mooy responsable, premier responsable. Moo war a sàmm seen sécurité, moo war a sàmm seen alal, moo war a defar seen éducation, moo war a jubbanti ku dëng, moo ko war a teg ci yoon. Kon responsabilité bu màgg boobu, benn nit doxal ko day am, day jafe. Kon ñun ñëpp ñoo war a taxaw ci wetu njiit, jàppale ko ci lépp nag. Fu mu yeggul ñu dem fa, lu mu waxul ñu wax ko, lu mu gisul ñu yëgal ko ko. Ñun ñépp ñu dal di wommatu. Loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jàngal. Mu ne ku ne ci biir këram responsable la ci njabootam, na ko taxawee. Mu ne soxna si mooy responsable ci biir kër ga, la ñuy lekk ak la ñuy naan ak nu muy setee, lépp moom mooy responsable foofu, na ko taxawee. Kon jaamu Yàlla yépp ay responsable la. Borom bi tabaraka wa taala mu ne responsabilité boobu nañ ko matal. Taxawaayug juróomeel lii tax jàmm am, déggoo am, mooy ñun ñépp ñoo war a taxaw. État bu ne lii laa bëgg te wuutewul ak gisinu diine, lii laa bëgg wuutewul ak gisinu diine, bu laajee wax nañ ca wax, bu laajee def nañ ca def, bu laajee jëf nañ ca jëf. Fépp rek.
Nañu taxaw temm ba loolu nga xam ne moom la ñuy joxoñ te mu nekk jàmm, mu nekk lu baax, muy dellu si di ñu dëgëral, di indi sécurité. Kon loolu ñépp, ñépp ñoo ci war a taxaw, mu nekk seeni soxla. Kon lépp luy indi jàmm, loolu responsabilité ñépp la, ñépp. Li koy indi nag mooy bëggante, soppante, sàngante sutura, te dimbalante ci li nga xam ne mooy indi mbaax. Lan nag moo ñu ciy dimbale? Mooy ñi ñu wóolu, yaakaar leen, fal leen, nañu maandu, nañu dëggu, nañu jubal, mu leer naññ. Képp xam ne kii la muy doxal maandu la, njub la, ngir réew mi dem ci kanam, ngir réew ñi am jàmm. Li ñu am ñun ñépp ñu bokk séddoo ko, ku nekk wàll ba nga xam ne moo ci sa wàll, nga dal di ko jot. Waaye warteef la itam mu xam yàqkat yi, warteef la mu xam yàqkat yi, ne leen du ngeen yàq, mu téye seen loxo, mu xam randalkat yi, mu xam gerkat yi. Loolu yépp lu yoon la ñu dal di ko xam, ñu faj ko, parce que loolu ay feebar la yoo xam ne bu nekkee ci société la muy indi du doon lu baax. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu ragal leen fitna, ragal leen fitna. Gis nga bu ñëwee du yem ci ki ko indi. Olof yi dal di ñu wax ne moytu leen fitna, ay du yem ci boppu boromam. Ku ko indi du fa yem, da koy dal di romb. Kon yooyu yépp ñu dal di ci taxaw. Taxawaayu juróom ñaareel taxawaay mooy ñi waxoon ne nañu dem defar, defar. Lool slogan boobu la ñu déggoon, defar, changement, jub, jubal, jubbanti. Slogan boobu la ñu déggoon. Mu nekk loo xam ne loolooy defar société, looloo neex Borom bi tabaraka wa taala. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci kaw suuf. Gannaaw ndigeel la woon nag, kon foog ndigeel boobu ñu dal di ko mottali, ndaxte ndigeel la bu ñu digle, Borom bi subhanahu wa taala jàpp ndigeel boobu. Kon li leen war mooy ñu defar politique bi ni muy demee. Coow yi bari na, xiiroo ŋaayoo bi bari na, saagawante yi bari na, fexewante bi bari na, teqale bi bari na. Ñooy responsable. Waay waay, nañ ko defar, nañu defar politique bi. Ñu ne lii la ñuy def, lii mooy lu leer, ñépp xam ko, mu leer naññ, te mu nekk lu jub, lu yemale ñépp. Kon loolu ab dig la, fokk rek seen warteef la, ñoom ñu dal di ci taxaw. Mais nañu taxaw defar lii nga xam ne mooy attekaay yi, nañ ko defar. Ñoom ñoo kii boobu, nañ ko defar mu tegu ci yoon. Ku def lu bon ñu sanctionné la, ku def lu baax ñu wone ko, ñu xam ne kii ku baax la, kuy def lu baax. Bu ci xool ma Samba, bul xool ma Demba, bul xool fu mu juddoo, bul xool fu mu féete ak lu mu am, parce que loo ci xool rek jeng ñëw na, te jeng, jeng nekkut lu baax. Société manta baax te bopp ba jubut, manta ne. Société manta am jàmm fekk attekat ya atte wuñu dëgg, manta am. Kon fokk rek yii ñooy dal di ànd, ndaxte yooyu bu ñu ko defut, kon dañuy ñëw ci Borom bi tabaraka wa taala la mu waxoon mooy: yaa ayyuha alladina amanu la taxunu Allaha warrasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne yéen laa wax, ngel la waay, bu leen wor Yàlla, bu leen wor Yàlla, parce que Yàlla la ñuy seedeel. Bu leen wor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy roy topp ko. Waay, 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 bu leen wor, wuute kaddu li ngeen dig nit ñi, nañ ko def. Bu ñu wor, yaa axi, wa taxunu amaanatikum, parce que kaddu moo indi bépp geste bu doomu aadama di def. Kon mbokk yi, nañu des ci ndigeel yi, nañu des ci taxawaay yi. Te ku ne la mu def xam na ko. Ku ne rek, maag yow ak keneen, ku ne la mu def xam na ko. Moo tax Borom bi ne: wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku nekk na xool boppam. Borom bi ne ñu na ngeen xam ne annama amwalukum wa awlaadukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Doom yi, alal ji, pal mi, fitna la. Ay doom dañ lay fitnaal, alal def lay fitnaal, am pal def lay fitnaal.
Borom bi tabaraka wa taala mu ne déedéet, jaaral ci yoon wi rek, dëggul rek, wax dëgg, yemale, la ngay def leer. Du am benn jafe-jafe, du am benn fitna, du am benn bañante, du am benn xiiroo ak ŋaayoo. Su amee rek, xamal ne am na ku jàdd yoon wa mu waroon a jaar. Taxawaayug juróom-ñetteel te moo ci mujj, mu ne ñun ñépp, jullit bu ne na xam ne xaccoo diggante mbaax ak bon du fi jóge mukk. Xaccoo diggante ngëm ak kéeféer, loolu du fi jóge mukk, mukk. Keroog ba ñu sàkkee Adam alayhi salaam ba fii ñu toll, loolu du fi jóge. Fu ñu toll rek, am na ñoo xam ne dañuy taxaw ni Iblis taxawee ngir ñu dem safara. Noonu la ñeneen taxawee ngir ñu def lu bon. Noonu la ñeneen taxawee ngir ñu dal di wuute, ku nekk seet la nga xam ne fa la jëm, te fekk mbir mi du noonu. Mbokk yi, sotal góor jigéen. Mbokk yi, xam ngeen lii musiba la, lii fitna la. Lesbienne, sëy ak mala, sëy ak néew. Mbokk yi, am na force yu taxaw di dooleel loolu. Xam naa ko, yow xam nga ko, keneen xam na ko. Loolu depuis Iblis la ba léegi. Loolu du fi jóge. Gannaaw du fi jóge nag, nañu defar suñuy pas-pas ba ñooñu duñu mun lenn. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne bu ngeen naagoo it, ñu ngi ci seen kaw. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum in istataa'u, laa yastati'uuna insha Allah. Borom bi tabaraka wa taala mu ne duñu dañ mukk di leen xeex ci pas-pas, xeex leen ci sécurité, xeex leen ci économie, xeex leen ci lu ne. Lu tax? Mu ne be ngeen bàyyi seen programme wala ngeen bàyyi seen pas-pas. Kon xeex boobu xam nañu di day ñëw. Lan moo koy faj? Mooy peuple sénégalais. Peuple bi mooy faj loolu. Lii la ñu bëgg, lii mooy suñu destin. Amul kenn ku la mun a dicter leneen. Loolu boo ko bëggee, kenn mënu ci yow dara. Te Borom bi tabaraka wa taala def lay jàppale ci lu feeñ, waaye def lay jàppale ci lu nëbbu. Waaye nag na tegu ci dëgg. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu taxawaayu mboolo yu bon yi. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwalahum liyasuddukum an sabilillah fa sayunfiquunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne gis nga yéeféer yi ak nit ñu bon ñi, lépp lu ñu am ci alal dinañ ko financer. Lépp dinañ ko financer. Lu tax? Ba seen programme bii ngeen bàyyi ko. Programme lan? Mooy diine. Programme na jub, na baax, na dëggu, na leer, nañu yemoo. Mu ne dinañ ko xeex lépp lu ñu am ci financement. Te xam ngeen ñoo ñu ëpp financement, ñoo ñu ëpp kattan. Waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sahaaba yi, ñun dañu am kilifa te ñoom amuñu kilifa. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila annuur walladina kafaru awliyauhum attaagut. Mu ne ñun dañu am kilifa, suñu kilifa mooy Allah, moo ñuy défendre, moo ñuy sàmm, moo ñuy aar. Kon jarul ñuy ragal dara. Borom bi ne gis nga alal bu bari boobu, dinañ ko financer ba mu jeex tàkk, ñu regretter, torox, te duñu atteindre seen objectif. Te incha Allah loolu mooy am. Boo seetee ni ñuy jàngee tey Qur'an, taxawaay yi, góorgóorlu yi, da nga xam ne ñoom du seen sago, ñoom du seen sago, te ñoom du ñu fàbbi, du ñu xaddi. Kon ñun itam nañ leen gën a dëgër, parce que ñun am nañ kilifa te ñoom amuñu kilifa. Mbokk jullit yi, ku nekk rek nag jàpp ne moom mooy responsable. Li jubut na jàpp ne moom la, li dëng na jàpp ne moo koy jubbanti. Foo mën a nekk, kër ga nga ne, école ga nga ne, jàkka ja nga ne, palais ba nga ne, primature nga ne, police nga ne, gendarmerie nga ne, armée nga ne, mais li nekk ci sa xol bi na doon yow dangay jubal. Lii dëng yaa ko war a jubbanti, mu dal di jub kocc. Ñun ñépp bu ñu jàppee ci loolu, Borom bi tabaraka wa taala digam du dellu gannaaw, fokk dañu koy defal. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di jéggulu ñépp, tey jéggal ñépp. Allahumma agfir lana warhamna. Allahumma agfir lana warhamna. Allahumma sabbit aqdamana. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma la tada' lana zanban illa ghafartah, ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبينا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكرا، شكرا، شكرا.
Waaw, bu ñu mënee may ñu résumé en français rek li xutba bi imaam waxoon.
Alhamdulillah.